Salaamaaleykum la famille, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais très bien. Gars yi, ñun sénégalais yi dañoo bari lu ñuy wax, dañoo bari lu ñuy wax, bari lu ñuy bañ, et c'est très normal parce que ay sénégalais lañu, ay nitu diine lañu. Mais li ñuy bañ ak a wax yépp, li ñuy dëkkee ka bañ, li ñuy dëkkee di bañ ak a wax yépp, duñ ko mës a wan ginnaaw. Yow sa doom bi nga jur sax, boo dëkkee di wax rek, di wax, di wax, di wax, te doo ko def, doo ko teg benn punition, bu yàggee danaan: "Ah, kii dafa bari wax." Waaye commencé la défier nag. Ñun foofu lañu agsi. Ñun dañuy yàpp quoi, ñun sénégalais yi. Te li ci gën a metti mooy dañ ñoo yaakaar ba pare daal di ñuy yàpp. Pourquoi je dis ça? Adduna ba mu daj, maison de production boo mënti gis, muy bi ci gën a mag ba wala bi ci gën a ndaw, askanam la yaakaar. Maanaam ñun suñu maison de production yi, ñun sénégalais la ñu yaakaar, parce que ñun ñoo leen di seetaan, ñun ñooy abonné, ñun ñoo leen di may doole, ñun ñooy tax ñu amee sponsor. Bu dul ñun, ñoom xaalis feneen lañ koy yaakaar, alal ci leneen lañ koy yaakaar, mais du doon seen boîte de production yi, parce que dañuy tëj. Ñun ñoo tax ñuy fonctionner ba léegi, di dem bay jéggi frontières yi. Ñun ñooy base bi quoi, ñun la. Donc normalement ñun, ñoom li ñu bëgg, ñun li ñu bëgg dañ ko war a def normalement. Ba ci benn côté sax, ñun dañ leen a war a exiger. Mais malheureusement dañ ñuy yàpp ba pare, dañuy yaakaar ba pare daal di ñuy yàpp. Pourquoi? Parce que dañuy topp ci benn affaire rek, di wax, di wax, di wax, di wax, sans pour autant ñu def ci benn effort. Te pourtant effort bi muy laaj moo gën a yomb ci effort yi ngay def yépp pendant toute ta journée. Effort bi mooy lan? Te désabonné, nga désabonné wu, nga désabonné wu quoi. Fii àdduna, business boo mënti gis, li mu gën a ragal mooy chiffres yu wàcc. Kenn bëggul ay chiffres yu wàcc, chiffres yu baissé, non, kenn bëggu ko, ñëpp ko ragal. Léegi ñun Sénégal, suñu maison de production yi, bu fekkee dañuy indil benn film boo xamante ni dëppawul ak suñuy société, suñu société dëppawul ak suñuy valeur, day heurter suñu sensibilité, dëppawul dara, dëppawul ak daray ñun quoi, bëgguñu suñuy doom di dund loolu ëllëg. Mais ñu wax ñun benn yoon, l'erreur est humaine, ñu wax benn yoon, ñu génn jéggalu, d'accord. Mais buñ demaatee ñu ñëw indil ñu lu gën a pire loolu, dañu wan que ni ñun faale wuñ leen, da ngeen doon wax rek. Mais lan moo tax ñun amuñuy fulla, amuñu fulla ak fayday wan leen que ni bu dul ñun seen lii du dem, ñu dem désabonné wu? Mais loolu ñun buñ ko defee, ñu xëy suba gis seen chiffres yi wàcc, non, mais su boobaa ponkal mi mooy génn devant les Sénégalais di jéggalu ba mel ni kuy waaj a dee, parce que xam nañ fi ñu jëm. Te su boobaa dootuñu ko fi gisati. Te si une fois ñu def ko benn maison de production, ñeneen ñëpp ci jël exemple, affaire yu ñàkk fayda yi day jeex Sénégal. Mais malheureusement ñun amuñu fulla boobu noonu. Dañ ñoo yaakaar ba pare daal di ñu yàpp, parce que dañuy nekk di wax rek, di wax rek, di wax rek, sans pour autant ñu def benn effort. Te loolu moom moo tax mbir yi agsi fii nii, ba booy yii nii ñoom sañ a ñëw teg seen film, daal di aj baar yi quoi, wan sénégalais yi que ni yéen wax rek ngeen di def, ñun lijjanti wuñ leen. Genre booy yi mooy booy yi jaay gangster, booy yi jàppee seen bopp ay nandite quoi. Moom affaire gangster moo leen saf, xam nga, lijjanti wuñu kenn, faale wuñu kenn, di mel ni ku amul ndey ak baay, di mel ni ku amul ay mbokk, jàppee seen bopp nag ay nandite. Ñoom pour ñoom ñu ngi ci kaw quoi. Jàpp ay jigéen, toroxal leen nii comme ça ba jaratuñu dara, di mel ni ñu amul ay mag ak rak, di mel ni ñu amul ay sœur quoi. Li ma ci gën a metti nag mooy nga gis ci ay ponkal, ay magum jëmm, nee nañ ay kilifa lañ, ñu bàyyi ay xale yu ndaw di leen dugal ci yu ñàkk fayda yi nii. Man moom vraiment sama wax ji du ci bari quoi. Man dama sonn ci genre mbir yi mel nii. En tout cas nañu xam ne ñun sénégalais, ñun ñooy responsable bi. Mbir yi bu accès ba fii nii, ñun ñooy responsable bi, parce que ñun ñoo ci waroon a am suñu taxawaay bopp, defuñu ko. Ñun ñoo gën a gaaw, ñun ñoo gën a efficace CNRA, ñoo gën a gaaw Jamra, ñun askan wi quoi, parce que ñun la ñu yaakaar. Ñoom bu ñu mënta def seen liggéey, ñun war nañu am suñu fulaay bopp. Mais malheureusement amuñu ko. Ñun kenn xamul ban couleur lañ, kenn xamuñu lu ñu bëgg, xamuñu lu ñu bëgg en fait. Dañuy nekk di kaas rek, di wax rek. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.